Naqar wu rëy la xol yi yépp feese, aw tiisa dañ mboolem ku dëkk Ceesi, ngir ñàkk nañ ku xam ka dëgg Yàlla, xawsu bu mag ta feese dell Yàlla, ke bégaloon bur Yàlla ak yonnen ba, te sagaloon bégal si gil Seex Bamba. Lañ tàgge tey rangooñ yépp tuuru, fit yépp tëf, xol yépp daldi muuru. Waa Sénégal ma tàgge leen te jaale mboolem ku dib jullit si gil ndigaale. Kafiro yoon Seex Bamba roy yonen ba, ñibbi na tey de nekkatul ci dun bi. Kafi yoroon melo yonen ba wey na, ka nuru woon Seex Bamba jëmm dem na. Mbër ma fi woon di waayu Seexu Bamba, moo xëy ni mes dëdduñu fekki Bamba. Waa ji fi goddi woon bakkan notoon ko, te woon fi Iblis ba xëy nërmeel ko, te seexlu woon àddina muñ bànneex ya, moo wàcc tey dem ñibbi fekki gaaya. Kañu yoroon di yar di gindi xel yi, leeral ko it moo fàddu tey sun gët yi. Kañu xamoon sun xol yi yépp miin ko, defoon ko ndey defoon ko bàyyi bëggoon ko, moo ñibbi tey wàccuñu fii ci duniyaa, ñu wéete wéet di saf jirim yu ndaw yaa.